Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Kuy joxe décoration bi? Man. Waaw, kon man damay jóg lii. Damay sañse bàyyi dara, bàyyi dara. Lii bu kan la? Baye Makhtar, ñu ngi am mbégte ci di la jox lijaasa bu rëy bi, ci am mbégte bu baax, di la encouragé, di la wax yàlla la Yàlla sàmm te jàmmal la, may la jàmmi biir, jàmmi biti, jàmmi xel, jàmmi xol, jàmmi yaram. Distinction bi laay mérité nga lu ko ëpp. Ñun diine jëpp ñu ngi lay wax jërëjëf ci turu xalifatul muslimin Seydina Mouhamadou Makhtar ibnu Seydina Mandione mi fi toogal Seydina Limaamu tey di xalifa bi ci zahir ak baatin. Yàlla jox ko lu rëy, mu tëñoo kaal ak Seydina Limaamu alayhi salaam, topp ci ginnaaw ci barke ay rakkaam, barke njaboot gi yëpp. Ñu ngi am satisfaction di la jox lii ànd ak waa UGL. Jërëjëf Baytiir, yàlla na la Yàlla sàmm. Ni ngay jariñ diine ak ni ngay taxawee diine, yàlla na la Yàlla taxawoo noonu. Jërëjëf laay, ci barke xalifa bi. Jërëjëf laay. Jërëjëf laay Makhtar al muqaddam, mon ami, mon frère, sama seex, Doomi Bayraan.
Wallaay, wallaay. Yaa ko moom, waaw.
Ñu ngi am mbégte ni ñu ko amee ci Baytiir mi professeur, ñu ngi koy amee noonu ci yow. Liggéey bi ngeen di liggéeyal diine ji, ñu ngi leen di jox distinction bu rëy bi jóge ci xale yi, waaye di leen ko jox ci turu ak jëmmi xalifatul muslimin wal muslimat Seydina Mouhamadou Makhtar, di xalifa bi yaa Rasulaay ci kaw suuf, baatin baak zahir ba mu àndal yëpp. Ñu ngi ñaan ci barkeb loola ko topp, yàlla na ko Yàlla def barke ci yéen, yàlla na Yàlla wàccee barke ci yéen. Am nañu mbégte, bég nañu, doon ngeen ay référence ci diine ji. Yàlla na Yàlla dundal leen, may leen jàmmi biir, jàmmi biti, jàmmi xel, jàmmi xol, jàmmi yaram. Jërëjëf laay, jërëjëf, mérité ngeen lu ëpp lii laay. Ñu ngi leen koy jox ci barab bu tedd bii nga xam ne fi la leer gi jollee woon. Yàlla na Yàlla yiiraale leen ci biir leer gi laay Maxtaar, te sange leen. Jërëjëf laay, jërëjëf.
Sang bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar aussi, di ziar li nga fi nekkee. Ñun xam nañ ci lu bari. Di nuyu kële ngeen gis, il est membre fondateur de l'amicale des étudiants Layène, Ibrahima Diouf. Ñu bëri dañ ko xamoon, Ibrahima Diouf. Donc di la sang bi, il y a 20 jours, c'est les professeurs de français du Sénégal ñoo ma joxoon benn décoration à Khombole, un prix comme ça. Mais dama leen waxoon musuma am prix bu raw boobu, parce que j'ai été décoré plusieurs fois, mais def naa bii moo raw lépp, parce que c'est une reconnaissance des pairs. Ñoo reconnaissance des pairs mooy loo xam ne ñi ngay liggéeyal wala ñi ngay àndal ñoo la jox lii pour reconnaître li ngay def. Moo tax diplôme bi mu ëpp yu mës a am ci àdduna yëpp. Di la ko seedeel, di la gërëm aussi, parce que ñun ak yow démb la woon, te c'est pas un hasard li xale yi ñëw fii pour jox ñu lii décoration, parce que ça fait plus de 30 ans depuis ñu nekk élève, étudiant, ñu xamante ba nga dem yàgg Paris, ñëwaat, ñu continuer di ànd ba nga nekk dërëb. Donc boo ñu ko joxee sa loxo, kooku day nekk benn aboutissement action bu yàgg. Di la gërëm ci li nga def fii, parce que ñi fi doon ñëw il y a 20 ans, 30 ans, ñëw fi léegi, xam nañ ne changé na. Changé na d'abord géographiquement, mais changé na aussi ci ni fiy duggee, ba nga xam ne dañuy identifier place bi ak yow. Kooku dañu ciy gërëm, di la ci sant, di la ci ñaanal Yàlla. Man dafa am loo xam ne lu bokk ci Mame Rane dama koy fonk, ndax bu ma amee kër tey, xam naa beneen histoire la, moom moo tax. Donc dinañ ci delluwaat di beneen bés. Donc ci loo xam ne lu am solo la lii moom daal, dañuy ñaan Yàlla xale yi seen projet yi ñu am à court et à long terme, Yàlla sottil ko ci barke Seydina Limamou alayhi salaam, ci barke bërëb bi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Li Baytir wax nag, teg ci leneen du yomb, ndax reconnaissance bii lu rëy la ci ñun, lu rëy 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 la ci ñun, rawatina nag mu jóge ci ndawi diine ji, ndawi diine ji, ndawi diine ji, ndawi diine ji. Ah, Yàlla inspiré leen, ñu ne ñu kat jërëjëf, ndax reconnaissance mooy wax jërëjëf. Te ñun jàpp nañ ne defalaguñ leen dara de, ndax sunu yéene ci ñoom. Kon jàpp nañ ni defalaguñ leen dara. Kon lii nag ak soññee la, ak soññee ngeen ñu defaat, ndax la ñu leen yéene ak la ñu fa ñu bëgg a yegg ak yéen, Asaga ji sax ñëwagul, incha Allah, te xam ngeen ci dara. Kon fa tabarakallahu, yal na Yàlla mottali yéene yi ci yéen. Yéene yi ñu am ci yéen, yal na ko Yàlla mottali. Yal na ko Yàlla mottali. Lii day xaaruma koon nag, wax dëgg Yàlla, ndax koo xam ne da nga tàmbali, pareegoo, ñu ne la jox la sa salaire te weer wi deewagul, nga commencé le premier, le deux rek, ñu ne la kaay jëlal sa salaire te weer wi deewagul. Waaye fa tabarakallahu, yal na nu Yàlla may ba yéene yëpp Yàlla mottali ko. Yéene mottali ko. Sang bi nag dañ koy ñaanal, Yàlla xam na ko, ñaan goo xam ni dañ koy tibbe ci suñu xol, ndax bañ daan toog ak Seydina Maam Alassane di tuut tànk lool, mu ubbil ñu boppam, def ñu léppam. La ñu daan yëg ci jotaay yañ daan am ak Seydina Maam Alassane, jotaay yooyu la ñu yëg ci moom, wallahi azim. Ca na mu lay delloowaate ci sa boroom, ca cofeel ga mu lay wan, ca na mu lay yiire, ca na nga yëge mbëggeel goo xamante ne ni bu yéeme la. Loolu ñu daan yëg, wallahi azim, ci Seydina Maam Alassane, loolu la ñuy yëg ci moom mii Seydi Abdoulahi. Te it yokkalul Baay Laay, wàññilul Baay Laay. Kenn du ñëw ci jotaayam ba gis folklore, ba lii nga xam ne tey li ñuy jooy ci diina ji ak li ñuy mettit loo ko naqarlu, ba ku ko waxul it mi ngi sa xol. Kenn du ñëw ci jotaayam ba fekk fa loolu. Moom daal dencal na maamam sunnaam, dencal na maamam ay jàngaleem, ba nga xamante ni ëllëg bu bëggoon réer it, boo ñëwee di nga fekk ci moom jiw bi. Ku ñëw di nga fekk ci moom jiw bi. Du wax waxi boppam, du wax ngir bakkanam, du wax ngir nafsom. Te loolu dafa am solo. Sëriñ bi bu dënnam jógee rek, xanaa ku bëgg a ñàkkal béréb bi war ma, wala comme ni ma ko waxee sànq, ku bëgg a jël diine ji teg ko ci ay gént ak say mbiru bopp ak say nafs. Man de ci loolu dong laa ko déggee, waaye gisuma ku fi ñëw ne kat sëriñ bi daf ko ñàkk kii wala nangam wala joxu ko cër ba sëriñ bi mer. Déedéet, mooy jëli cëram sax faf jox la. Baayam bu tedd ba, wallahi, Seydina Maam Alassane daf ma daan wax ne: "Babacar," ma ne ko laay, mu ne ma: "Lépp lu ñuy xëccoo, Seydina Maam Alassane mi amu fa cër, bokkuma ca." Jikko jooju laa gis ci moom. Boo ko fekkee ki baayam, fekk koo ki magam, di nga xam ni wootewul benn dayo, wootewul benn daraja. Dina la laaj loo xam ne sax moo la ko gën a xam, ngir fàttali la, ngir jàjj la, ngir soññ la, lépp ci pédagogie. Kon fa tabaarakallaahu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla dolli guddal fanam, ñu ngi koy ñaanal dëgër taxawaay bi, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Ñu ngi koy ñaanal it Yàlla téyel ko yan bi, téyel ko mission bi ba dara bañ ci yàqu. Ñu ngi teeru di dalal sa gan gu tedd gii di Chérif Malick Ibnu Seydi Abdoulahi, di ku baax, di ku tedd, te it di ko woyof, macha Allah. Kon fa tabaarakallaahu, yéen a ngi ñu fekkoon rek ci ñuy wax ci taxawaayu sëriñ bi ci béréb bi, ci ni mu fi sàmmale maamam njàngaleem, ni mu fi sàmmale maamam béréb bi, ni mu fi sàmmale maamam sunna si nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Fa tabaarakallaahu, kon ñu ngi leen di ñaan rek ngeen ñaanal ko sëriñ bi, ngeen ñaanal seen mag ju baax ji ci taxawaayam bu tedd bii, ci béréb bu tedd bii, Yàlla gën koo dëgëral, Yàlla gën koo jàppale. Fa tabaarakallaahu, loolu moom moo doon kàddu yi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Di gën a ñaanal nag njaboot gi. Wax dëgg Yàlla, la nga leen dénkoon ba tey teggiwuñ ci dara. Yaa ngi ñëw sax di leen soññ, ma xaw a tontoogu ma ndax bëgg Sidi am nu mu def, waaye xam naa ni bëgg nañu ci ñoom, sunu xol sedd na ci ñoom, ndax ñi ngi dawal diine ji guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Di dem fu nekk nag, ña nga kër ma Touré, ña nga am yéene dem kër Thiem soirée, yemuñu fii rek. Fu nekk ña nga fay dem ngir wesaare wooteb Seydina Limaamu. Kon fa tabaarakallaahu, nanu gën a góorgóorlu génn gox yi. Fii nag féex na lool, sëñ bi, xam naa génn fi du yomb ak lu yomb fa Cambérène.
Man nag bureau bi moom, waaye sama bureau bi moom dàq koor
du dëgg, sëñ Thierno. Moo tax daal, mais fa xam naa sëñ Malick, faaw ñu dem booru, booru Kër Masey ba béréb yooyu.
dama bëgg a def
Waaw, ca mbooye ma xaw a barkeelu ca la góor ga daan daj. Wallaay, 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 waaw, la góor ga daan daj. Kon fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla yokki leeram. Baye Ablaye du jóg ci xol yi. Baye Abdoulahi du jóg ci xol yi. Baye Ablaye du jóg ci xol yi. Yal na Yàlla yokki leeram. Yal na Yàlla yokki xéewalam. Baye Ablaye, lépp lu mu am ci diine ji du jay, daf ko mérité.
Wallaahi.
Da ko mérité.
Wallaahi.
Waaw, da ko mérité. Kon fa tabaarakallaahu, taxawaay yooyu ñun dañuy fàttaliku ba ñu nekkee tout tànk, nekk Mbuur. Ñu jékki-jékki sama papa nañu tey bu leen jàngi ndax Baye Ablaye daf fi ñëw. Waaw. Bu ko defee du ñu dem école jàngi, mu ñëw yendoog mag ñi ba ngoon.
Waaw, maa ngi fàttaliku bi muy yore oto bu gudd boobu sax.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, nga xam ne boobu.
Américain bi.
Waaw kay, ay tuut tànk lañ, day ñëw yendoog mag ñi ba ngoon, ñëpp di ñëw ziyaar ba ngoon, bu jullee tàkkusaan rek nga gis rek sañ sa baag boobu bu daan toog di ni muy yendoo sax baxa bi. Waaw, yooyu ay souvenir la ñuy am ci moom. Fa tabarakallahu, muy ku tedd lool, boo ñëwee muñ gaag lépp. Waaw, maa ngi fàttaliku bés anecdote, foofu lay daaneele. Mu ñëw, ñu ber añu sëriñ bi ak añu toggal koy ganaar. Mu jékki-jékki ne leen ceeb booba ca lay añi de, ganaar yi jox leen ko ñoom. Waaw, pour wax la li nga wax léegi ci sàmm, naka Seydina Maam Alassane doon jàngale. Waaw, sàmm sa mbub sa, sa biir gàtt sa. Waaw, kon nag moom da daan dem fu nekk di nemmeeku taalibe yi, te it bu daan dem ci taalibe yi dina wàcce boppam ba taalibe yi ñeme ko. Bu ko defee fa tabarakallahu, mbir maa ngi noonu. Sëriñ bi daal suñu xol sedd na. Na ma ko waxee ci sama njàlbeen, la ñu daan yëg bu ñu daan toog ak sa wayjur wu tedd wa, loolu la ñuy yëg bu ñu toog ak yow. Loolu Yàlla seede na ko, wallahi waxuñu ko ngir jay, ngir dara. Kon fa tabarakallahu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan lool ci baaxu Baay Laay war ma Seydina Isaa, ni nga taxawoo diine ji, ni nga taxawoo ndaw ñi, décoration yi yëpp sa mérite la, yaa ko moom. Waaw, yow yaa ko moom, yaa ko moom. Kon sëñ Thierno, mbir maa ngi noonu.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Limaamu. Ñii ñu nga tax tase woon ca yonent Yàlla Isaa. Léegi bi ñu ñëwee fa lañ njëkkee, yëgoonte wunu, ñu tasewaat fii, fii nga xamante ne fii la lépp sosoo, muy xunt mi, fii la lépp sosoo. Kon nag li ko Yàlla xemmeloon Seydina Limaamu ba denc fii bagaasam, te nit ci boppam fa muy denc, ñun nit ñi rek, tey jii boo amoon sa loo fonk di ko denc, dañ ko tijji, tëj ko, denc ko, doo nangu sax ko fa xool. Kon bu jëlee yonent bi Yàlla dugal ko fii ak yonent yi mu àndaloon yëpp, waaw, yi mu àndaloon yëpp, ndax moom rek du ruwam rek moo ñëwoon, dafa ànd ak ay bagaasam ñëw. Kon nag bi ñuy ànd ak ay bagaasam ñëw fii, Yàlla may ñu ñu fekkee ba tey jii ñëw fi, bu nu ñëwoon dugg dem rek, aajo ju faju la. Ala rawati nag ñuy nekk saabay Baay Laay, kenn ku ci ne boo xoolee sa moroom rek ñaan Yàlla defal la ko, ndax dañ ne saaba Seydina Limaamu dañuy bëggante, te Baay Laay moo ñu dig ne ñu nitu àjjana lanu, yéen ñii nitu àjjana ngeen. Kon ku ne amanaa rek nitu àjjana nga, ndax Baay Laay waxam du dellu ginnaaw. Yow kay yaay dengi dengi, waaye moom ba mu nee nitu àjjana lanu rek, Laayeen ba gën a yées nitu àjjana la. Waaye nag ñu sang la ba nga set, nga fërënku ci ban bi itam, du teggin, du nite, du ay orma. Waaye Baay Laay sang nanu ba pare. Waaye nag bu nu fërënku ci ban bi, nanu fi mu ñu teg rek, nan fa tegu, ndax moo nu fa teg, waleere nu, sagal ñu. Laay amuñuy million de. Kuy xool nag milliards yi nga la nga gis kër yi diine yi, gis milliards ya, gis teddaa nga jug ëpp ja. Ñun moomuñu loolu. Waaye nag kenn yërëmunu, kenn yërëmunu de. Waaw, te ñun kenn ku ne namm nga fii wata nammuñu feneen. Waaw, Baye Sey Thiaw daana wax ne xalifa yi ku ne am na kër, c'est fa nga ne, waaye man utuma fër fen, maa ngi Ndakaaru, moom lañu fekk si. Kon Yàlla nañ ko muurloo, Yàlla nañu muurloo Seydina Limaamu, ndax naxuñu, wan nanu, ndax ku lay dig booli àjjana da lay ñamal palaat fii, sam xel di dal. Baay Laay ñamal nanu palaat de. Waaw, ay teddaange rek la nu am. Waaw, ñun ay teddaange rek. Nag gumba nag boo ko jaayee seetu, gumba boo ko jaayee seetu, bu la yóbboo police yaa ko tooñ. Ñun ñëpp ay leer la nu, moo tax du nu xamante. Waaye ku ci génn rek ba nit ñi gis la, dinañ xam ne kii nitu valeur la. Waa Laayeen yéen kay nii rek ngeen mën a mel. Kon Yàlla na nu Yàlla defal sutura. Sëriñ ma Ablaye mii nag, Yàlla ko def loo ni mu ko def. Moom Yàllaa ko def muy nekk sang. Te itam dañ koo tarbiya ci wanag yi. Moom mii Sëriñ Raan defu ko woon buur de. Wallaay Yàlla xam na ko. Waaw, Sëriñ Raan ñun ñu fekkee nekk ci wanag yi, Xam na ne Sëriñ Raan mosu ko def buur. Waaw, yónnee bu métti, taxawaal, dégg lu ne. Am na benn bés boo xamante ne moom mii xaw ma fàtte na ko am déet. Mamadou Maxtaar dafa ñëw, moom mu ñëw nuyu ko, sukk na sax. Sëñ Ablaye ne ko, sëñ daan na waaye nii ngay nuyu, da ngay coos sa tànk. Te booba kii nuyu nu sax, waaye mi ngi jàngale fi mu teg ay rakkam. Bi mu ñëwee moom Maxtaar na ma, ah man de sëñ daan deel moo am ak taalibe. Mu ne ma pourtant doom yi Ablaye gis nga ni mu nuyoo de, dara manqué wu ci, waaye mi ngi koy corriger waat ci biir kanamu rakkam. Kon dan ko tarbiya. Fii du noosukaay, fii ni mu ko tànnee nii du noosukaay de, ndax dafa nekkoon ci yeneen i mbir. Waaw, Amérique ak France kenn jiituwu ko fa. Bu doon rek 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 fu mu toog rek mu sedd rek, kon du ñëw fii. Waaye fii naataange amu fi de. Kon Yàlla li fii ne di barke, di aaru, Yàlla na la aar. Mbay mii moom itam ñu ngi koy ñaanal, ndax wax dëgg Yàlla, kër Baay Laay lu fi waay bay, yéen la ko defal, ndax dina togg yoon woo xamante ne yëgu leen ko. Defa te lii da ciy firnde, defaral la ba mu baax, mu ñëw taajal la, jaajëf rek ci moo ci def. Kon yal na Yàlla defal la jaajëf, Yàlla guddal saw fan. Li taxoon Sëriñ Raan jël la, def la muxaddam, def la doomam, te nga gënoon a ndawe booba, te mag ñi duñ def ci lu dul ndigalu sunu Borom. Kon yal na Yàlla bàyyi la xale yi, te njàngalem Baay Laay rek ngay jàngale. Baay Laay nii la waxe, nii la doxe, wane woo sa bopp benn yoon ci Baay Laay nii la waxe, nii la taxawee rek. Kon yal na Yàlla fay la. Kii nag sunu mag la, moonu yar, di mbay ba di Baytir, Alaaji Baytir Ka, ñii ñooñu yar ca Pikine. Loo sunu daayira Pikine, loxoom jógu ca ba tey. Bu appel jotee mu loxoom, wallahi lu mën a am, Baytiir jël na loxoom dugal ko ci diine ji. Bari na grand yu ñuy cité ci sunuy programme pour que ñuy mën a dimbali, waaye kenn du ko ci man. Te itam noonu la waajuram defoon. Waajuram wu góor Baay Laay rek la gëmoon, waajuram wu jigéen Seydina Limaamu rek. Seen kër moom kër Seydina Limaamu la. Moom am njàng soppiwu ko, déedéet. Te mook tubaab yi ñoo jonjoo, xamante nañu. Waaye bu ñëwee kër Seydina Limaamu, diplôme am ak léppam da koy jël lem teg ko fee. Kon Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Sëñ Malick mii nag day sunu sëñ Malick, waaw, di ku baax, di ku tedd, di ko effacé wu, waaw, di borom xam-xam itam, waaw. Waaye macha Allah, Yàlla yar bee ëpp lépp. Yàlla na Yàlla barkeel ko, te fa mu jëm Yàlla na fa àgg, te bu fa àggee Yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp. Jërëjëf Laay Maxtaar,